Kuy di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen faram-fàcce ci ay faits divers yu nga xamante ni moom mooy ëpp solo ci bis bi. Ñun itam ñu detal leen ko ngir ngeen mën cee gën a yeewu. Tey nag mbokk yi, ci mbirum escroquerie la ñuy ñëw, ndax xam nga réew mi yenn saa yi am na ci ay nit yu nga xamante ni ñu ngi fii, lenn rek moo leen tax a jóg, moo di daal fexe nag ba nu ñuy naxee nit ñi ngir am xaalis ñoom itam. Ci noonu daal benn waay bu nga xamante ni moom mi ngi wuyoo ci turu M Coy, moom nag nekkoon ab nit ku nga xamante ni daanaka mbébétam yépp bëgg tukki det moo ci nekkoon, maanaam daal dem nekk immigré bitim réew. Waaye nag moom finalement lañ daal di nax, jël ci moom lu toll ci 3 millions ak lu teg, ndaxte nee nañu moom ci benn restaurant bu nga xamante ni moom la doon fréquenté, ci la daal di xamante foofu ak benn soxna. Xam nga yenn saa yi am na ñu nga xamante ni ci biir Ndakaaru Njaay dañuy ciblé ay resto yu nga xamante ni yenn saa yi ay homme d'affaires dañ fay fréquenté, wala ñu jàpp ni daal ci bërëb yooyu bu ñu fa demee amaana mën nañ fa am ay link, li gay naan link, maanaam kii boole laak kii, kii boole laak kii, kii boole laak kii, ba finalement di nga dem ba sa itam nag affaire daal di baax. Moom nag soxna si daal di koy expliquer kat ne ko ah, bu dee rek da ngaa bëgg a tukki de, man xam naa koo xamante ni mën naa la boole ak moom. Kii nag la ko tuddalee benn turu benn waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Asall. Mu ne ko kooku moom bu ngeen jokkoowee yéen ñaar amaana di nga mën a dem tukki. Moom M Coy gëm loolu, jàpp ni nag moom tey jii aajoom faju na, ndax mbébét bi mu amoon mu di tukki daal facilement dina daal di réaliser wu. Mbokk yi, ci noonu moom mi nga xamante ni moom moo di M Coy, waa ji jox ko rendez-vous mu di Asall moomu. Ci noonu nag itam nag la ñu daje moom ak Asall, waaye tamit bi la yoon nag moom Asall dafa àndaale beneen waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu S Mbay, ñu gën koo xam ci turu Laas. Maanaam Laas boobu nag moom mooy turam bi ñu koy dàqantelee. Mbokk yi, ci noonu moom mi nga xamante ni moo di Laas ak A Mbay ak M Coy toog waxtaan, mu expliqué leen bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom la am, maanaam dem tukki. Tukki boobu nag mbokk yi, fi mu koy jaarale moo di ci ñaari nit ñooñu nga xamante ni jàpp nañ ko nag ñooñee ne dinañ ko daal di itam nag dimbali ba mu am la nga xamante ni moo di visa ngir tukki. Bi mu ñëwee proposé leen, expliqué leen, wax leen bëgg-bëggam, ñooñ tamit ne ko daal balaa dara xew, comme que yow am nga passeport, dañ lay itam nag fexe daal jëndal billet d'avion 1 million 500. Maanaam ñu laaj ko daal 1 million 500 yu nga xamante ni daal nee nañ ñag ñoom loolee ne leen rek lañ koy doyee moo di billet d'avion. Mu jox leen, waaye tamit deuxième rendez-vous bi, xam nga yenn saa yi ñoom bu ñuy wax ak yow dañ lay itam nag njëkkee ci la nga bëgg, maanaam expliquer la nee na dañ laa bëgg a yóbbu nga tukki, dañ ñu jox nangam ñu jëndal la billet d'avion. Mais cette fois-ci nag ñoom ñaar bi ñu toogee ak waa ji, ñu wuyul téléphone, mel ni daal kuy wax ci beneen business, am ku ñu wax ne ko ah 4 % de c'est 10 millions yooyu mën nañ ko def 100 000 francs, maanaam mën nañ ko multiplier def ko 100 000 francs. Léegi nag mu dégg loolu, mbir mi xaw koo intéressé, kooku def benn parenthèse ci seen discussion ne ko ah pourtant de ñun dañuy liggéey ci benn business boo xamante ni léegi léegi mën na la may xaalis, ndax boo ñu joxee xaalis ñun am nañu ay jumtukaay yu nga xamante ni foo la ñuy jaaree raxas ko, buñ ko raxasee kat di nga amaat ay billet banque comme billet yi nii. Waa ji tamit moom daal di gëm loolu. Xam nga buñ la waxee loolu ci ab koo xamante ni da nga bëgg a dem tukki ji, nga gis yoon bu gën a gaaw, te itam nag nga jàpp ne daal yow boo demee rek da ngay am xaalis. Kon buñ la defalee proposition bu mel noonu itam nag il faut que nga toog ci noonu. Moom waa ji ñu laaj ko mu joxe 3 360 000 francs CFA, maanaam 3 360 000 francs yooyu nag lañ ko ne loolu boo ñu ko joxee finalement mën nañ la ko defal la nga xamante ni moom moo di maanaam 9 millions. Mu gëm loolu. Xam nga buñ la diggee xaalis moom ne la kat boo ñu joxee nangam dañ lay jox nangam. Ci noonu nag la waa ji daal moom itam daal di ligganti 3 millions 360 yi ma leen wax léegi léegi, mu jox ko gaay. Gaay yi jox ko rendez-vous ba sàngam, mu ñëw ñu def ko ci genre benn enveloppe bu nga xamante ni daal dañ ko nekkat léegi lii.
Fii nekkul zone bu nga xamante ni zone bu am sécurité la, ndax yenn saa yi xam nga rek takk der yi dañuy topp. Kon donc daal li ñu lay digal moo di say 9 millions mu ngoog, machine yi liggéey nañ ko, waaye à une condition: doo wax kenn foo jëlee xaalis bi, doo wax kenn business bi, ndax lii entre ñun ak yow la. Lii nag lim lay permettre moo di saa yoo soxlaa rek boo ñëwee ci ñun dinañ la itam nag dimbali ba faciliter la ba nga am la nga xamante ni moo di la nga bëgg ci ñun. L'essentiel daal moo di da nga coopérer ak ñun, waaye bul wax kenn dara. Bon, waa ji jël enveloppe 9 millions bi, yaakaar ni nag moom tekki na. Mu àgg këram comme ni ko gars yi waxee woon, mu dem daal ibbi la nga xamante ni moom moo di enveloppe bi. Ndeke enveloppe bi daal gars yi muy A Mbay ak mu di A Sall ak S Mbay, ñu gën koo xam ci laas, liñ ci duy rek moo di billet noir, maanaam loo xamante ni xaalis bu baaxul la, faux billet la. Automatiquement nag waa ji daal di découragé, ndaxte moom li ko njëkk a découragé loo moo di koppar ba nga xamante ni maanaam génnee na ko mu di 1 million 500 yoo nga xamante ni sax loolu à part la, da koo jëndoon billet d'avion ba pare. Waaye gars yi détourné xalaatam, bëgg koo maanaam nekkat boo ñu joxee xaalis bi kat dañ la koy multiplier. Tax moom waa ji mu daal di dem génnee 3 millions 360 mille francs jox leen. Léegi nag moom automatiquement bi ñu ko joxee faux billet bi daal xelam moo di ñii jaar nañ ci kawam. Mu toog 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 toog, muñ mënatu koo muñ, mu dem gendarmerie bu Foire. Bi mu demee nag gendarmerie bu Foire nag expliqué leen la nga xamante ni moo détail bi, ne leen ah man kat sama yéene moo nekkoon tukki, daa am koo xamante ni kat moom laa waxtaanaloon, mu boole ma xaritam, ñu proposé ma jënd itam nag la nga xamante ni moo di billet d'avion. Et par la suite aussi bi nga xamante ni tamit jënd nañ billet d'avion, ñoom itam ñu fexe itam daal nag ba ni ma kat mën nañ ma multiplier sama xaalis ba ma am 9 millions su ma leen joxee 360 mille, 3 millions 360 mille francs CFA. Mbokk yi, noonu mu expliqué ñi nga xamante ni nag ñoo di gendarme yi, waaye tamit nag mu nangoo collaborer ak ñoom. Ci noonu nag gannaaw ba nga xamante ni collaborer na nag ak enquêteurs yi, ñu teg seen plan ba nag daal di itam nag localiser ka nga xamante ni moo di A Sall ak S Mbay. A Sall ak S Mbay, takk der yi jàpp leen fële nga xamante ni nag moom moo di ke centre aéré bu nekk BCEAO, ci alentour yooyu daal lañ leen daal di jàppee. Au début nag xawoon nañoo fippu, xam nga yenn saa yi ab itam nag def ko du ñaawteef nag boo ko jàppee moom yenn saa yi dina rëy làmmiñ, dina yuuxu, dina kat def ma xam nga pour nit ñi itam nag jàpp ni daal ñi defuñu. Mais finalement daal ils ont avoué que ni kat effectivement la nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee ñoom ñoo ko def, maanaam daal tuur lëndëm ak lekk alalu nit ñi. Ci noonu nag la ñu avoué la nga xamante ni moo di deal boobu ñu def, ba sax ñoom nee nañu pare woon nañ sax pour itam nag daal di rembourser ka nga xamante ni moom moo di waa ji ngir ñu bàyyi leen. Mais nag loolu yombewul noonu, ndax nee naa leen sànq ñoom gars yi effectivement la nga xamante ni la ñu waxoon waa ji moo di nag ñoom ñi yor nañu la nga xamante ni moom moo di ay machine yu mën a raxas faux billet. Billet noir yooyu nag moo tax ñoom mën nañ ci itam nag naxee ku ne, mën nañ ci jaar ci kaw ku ne pour jël ko daal di ko yóbbu. Mbokk yi, gannaaw ba nga xamante ni nag enquête bi buur na, moom waa ji comme ni ma leen ko waxee, waaye daal moom ak lu mën ci am def na itam nag liggéey bu am solo, ndax nag tey jii courage bi nga xamante ni am na ko ba dem ci takk der yi expliquer leen, waaye nag tamit jox leen la nga xamante ni moom moo di xaalis bu baaxul bi. Loolu nag li ko poussé rek moo di nag ngir dénoncer ci ay pratiques yu nga xamante ni yenn saa yi nit ñi dañ koy def, donte nag bëggul yomb tamit mu ngi ci ak lu ñu mënti wax. Waaye jamono bi gendarmerie téye na la nga xamante ni moo di xaalis bu baaxul boobu, waaye tamit permettre na nag gendarmerie def ab perquisition ca bërëb ba nga xamante ni moom la Samba Boy nekkoon, ndax ni ma leen ko waxee ñoom ab gang la bu nga xamante ni dañoo yor seen ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu nag moom dañuy jël di ko raxasee seen itam nag li nga xamante ni moom moo di xaalis beeg yooyu ak yenn njuuj njaaj yi, ngir tey di mën a nax nit ñi kat ñela kat boo ma joxee 1 million par exemple mën naa la jox 3 millions, boo leen ko joxee ñu jox la faux billet seey daw. Mais cette fois-ci waa ji nag avec prudence jéem naa itam nag fexe ba def la tout daal ba démasquer leen, ba ñooñu nag jàpp nañ leen, transféré nañ leen fa nga xamante ni nag ñooñu ñoo yor dossier bi.
Ndax xam nga yu mel ni nag itam nag yoon daf ko tere. Léegi nag reste à savoir ndax moom ni gars yi waxee dañ koy rembourser, dinañ ko rembourser am déet. Loolu lépp mbokk yi enquête bi dina ko daal di wone. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.